Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladi taqaddasat an ashbaahi zaatuhu wa tanazzahat an mushaabahati al amsaali sifaatuhu. Sifaatuhu alwaaxidu la min qillatin wa mawjudun la min allatin bilbirri macruuf wa bil ixsaani mawsuufun macruuf bila gaayatin wa mawsuufun bila nihaaya, awwalun bila ibtidaa wa aaxirun bila intihaa, laa yunsabu ilayhi albanuun wala yuknihi tadaawulu al awqaat wala tuuhinuhu sinuunun kullu maxluuqaat, qahrun azimatihi wa amrun bilkaafi wannuun bi zikrihi anisa almuxlisuun wa bi ruxyatihi taqarru aluyuun wa bi tawxiidi ibtahaja almuwaxiduun, hada ahla taatihi ila siraatin mustaqim wa abaaha ahla mahabbatihi jannaati naim wa alima adada anfaasi maxluqaatihi bi ilmihi alqadim wa yara xarakaati arjuli namli fi junahi leyli albahim. Ahla almajmua majalis alilmi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Asalaamaaleykum beneen yoon, ñu ngi nuyu waa groupe bi yëpp min jadid. Xam naa ñu ñëw bëgg a ñëw ci suñu darsu ñaareel bi incha allah. Démb ñëwoon nañ ci tuuti ci fawaid yi nga xam ne moo am ci weer wi ñu dugg, muy weer wu màgg wi. Yàgg nañ ko wax comme ni ko alquran indee woon rek, muy ponk ci ponk lislaam bi. Suñu boroom digal ñu ko daani yaa ayyuha alladina amanu, daal di utiliser xarfu nida ni yaa ayyuha alladina amanu. Yamul foofu, kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun, ci suratul Baqara. Doon ñu dénk, doon ñu fàttali ni ñun jullit yi, ñun xeetu Seydina Muhammad, ñun ñi nga xam ni ñoo gën ci xeet wi, ñun ñi nga xam ni ñoo gën yonent, ñun ñi nga xam ni suñu téere gën ci téere yi, ñun ñi nga xam ni ñooy xeet yi mujj wàcce ci àdduna. Ñi ñu gënee ñëpp nag ñaari mbir la, baynal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Waaw, ci loolu rek ci la ñuy gënee ñëpp, waaye bu ñu wàccee ànd boobu rek nekkatu ñuy gën ñëpp, ndax Alxuraan na ko saxal, kuntum xayri ummatin uxrijat linnaas. Waaye yamul foofu, yamal ni yéen nag yéen a gën ci xeet yi, kon su boobaa mën nañu tiitaru, waaye dañ nag ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Waaw, yéen xeetu Seydina Muhammad yéen a gën ci xeet yi, waaye sàrt bi ngeen ko tey gënee ci xeet yi mooy ci digle lu baax di tere lu bon. Kon fi ñuy tënku ci ñaari mbir yooyu, jàppal ni ñoo gën ci xeet yi. Waaw, nag ñu bëgg a dugg ci def taarifu sawm ab dañoo ci xukuma yu tuuti incha allah. Bu ko defee ñu xam ni koor dafa am ay ponk. Li ci njëkk mooy faa ñu xam lan mooy sawm bu pare luxatan ak shar'an incha allah. Moo tax lenn ci boroom xam-xam yi dañuy wax ni koor ci langu arab ci luxa mooy ñu ngi jóge ci baatu min saama yasuum. Waaw, mi ngi jóge ci saama yasuum, masdar bi nekk sawman wala siyaaman. Waaw, koor daal ci luxa mi ngi jóge ci baatu saama yasuumu, bi maana mooy al imsaaku an shayin. Waaw, mooy nga jàpp dara rek, waaw, ak lépp la mën a jàmm, saawun kaana taaman aw sharaban aw kalaaman aw xayra zalik. Moo xam nga téye sa làmmañ, téye sa bopp, téye sa gémmañ ba moo xam nga ñàkk bañ a lekk wala nga ñàkk bañ a naan wala nga ñàkk bañ a wax. Waaw, loolu mooy koor ci luxa, comme ni ko suñu borom waxee ci alquran, fa imma tarayanna min albasari ahadan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman, liñ ci teg falan ukallima yawman insiya. Waaw, Waaw, falan ukallima yawman, tey daal moom dama nisaroon ci suñu borom téye sama làmmañ woor, falan ukallima yawman insiya. Waaw, tey daal moom bu soobee damay téye sama lépp, téye sama bopp, duma wax. Waaw, duma téye sama bopp, duma wax. Dafa gisootul Maryam incha allah. Kon baatu sawman, baatu sawmu boobu dafay ñëw ci maana imsaak anil kalaam. Dana ñëw ci maana boo xam ne mooy téye sa bopp ci bañ a wax. Waaw, loolu mooy ci lisaanul arab. Waaw, bu dee ci wàllum xarab rek, li nga xam ne mooy luga ci baatu arab mooy imsaak anil kalaam. Waaw, mooy daal téye sa bopp ci bañ a wax. Loolu mooy ci luga bi. Waaye bu dee ci wàllum sharia, mooy saraan rek, mooy al imsaaku anil muftiraat. Waaw, al imsaaku anil muftiraat mooy istilaax bi. Koor ci saa ci wàllum sharia, muy rawatina mooy koor gi ñu nekk, moo xam koor ku farata la wala koor tatawwu la, mooy nga daal di jàpp yow jullit bi, nga daal di bàyyi lépp loo xam ne dafay yàq sa koor. Te lépp lu yàq sa koor dafa yaatu, bokk na ca lekk, bokk na ca naan, bokk na ci ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor. Nga xam ni bu lu woon ak weeru koor daf lay lew domm nga ànd ak moom ci bëccëgi weeru, ci bëccëg yépp. Waaye nag bu weeru koor ñëwee, suñu borom ne la déedéet, kullu wasrabu, lekk leen, naan leen, waaye jotal leen seen soxna. Waaye bu fajar gi fenkee rek, tee leen, na ngeen bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi seen soxna. Waaye kañ ngeen koy commencé? Min tuluu'il fajri ila ghurubi samsi. Waaw, di ko commencé ci fajaru ñaareel gi. Waaw, ndax fajaru ñaar dafa am ñaari, dafa am fajarul ula, am fajaru saani. Di ko commencé ci fajaru ñaareel gi ba kera jant bi so, na ngeen ci bàyyi yooyu yépp. Bu loolu xësee ba jot rek, bàyyi leen lekk, bàyyi naan, waaye commencé ko ci penku fajar gi ba ci sowu jant bi. Waaye nag mu ànd ak yéene, maa niya. Waaw, mu ànd ak yéene. Waaw, kon nag koor ci wàllum sharia loolu la, mooy ngay bàyyi téye sa bopp yow jullit bi, bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi téye sa soxna ci tënk. Waaye nag commencé ko ca tuluu'il fajri ila ghurubi shams. Waaw, loolu mooy koor ci wàllum sharia. Nga gis ni loolu mooy taarif bi. Waaye bu ñu ñëwee ci xukumu sawmu yi, dafa yaatu, gën na yaatu noonu. Parce que nag koor nekkul bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye loolu mooy yi nga xam ne mooy noonu la ko sharia ni ci wàllum sharia istilaaxa bi noonu la koy taarifee. Waaw, tey du ñu dugg ci détails yi, dañuy yem noonu rek incha allah. Waaye bu dee ci wàllum am na ay ahkaam nag. Waaw, ku nga xam ne nag sahru ramadan bi ñu nekk dafa bokk ci ponkul islaam yi nga xam ni lu war la ci ab jullit. Waaw, rukunun min arkaanil islam wa waajibun fardun ala kulli muslimun. Waaw, dafa nekk loo xam ni dafa farata la ci bépp ci farat, ponk la ci ponkul islam yi. Bu ne ponk la ci ponk islam yi, kon képp koo xam ne da ngay wax ashhadu an la ilaha wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, koor da lay war. Waaye nag am na ñuy war, am na dul war, loolu di ñëw ci kanam. Mu nekk nasul quran boo xam ni moo ñëw farataal koor, comme ni ma ko waxee woon léegi, yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladina min qablikum laalakum tattaqun. Waaw, Yàlla nee na man maa farataal yéen ci koor, kutiba ay furida. Waaw, man maa farataal ci yéen koor, yéen xeetu Seydina Muhammad. Waaye ci farataal gi ma ko farataal ci yéen, am na ay xeet yu leen jiitu loon, ma farataal ko ci ñoom, waaye dama ko farataale pour lan? Pour laalakum tattaqun, pour ngeen am ci ak ragal Yàlla goo xam ni ragal Yàlla gu féete kaw la. Ci ragal Yàlla nag, boo demee ci borom xam-xam yéen ñu ngi koy taarife, gën na xam, gën leen ko xam. Baatu attaqwa mooy mi ngi jóge ci fegu. Nit ki na fegu diggante ak boromam, na rusa wax lu na fu mu nekk rek, na jàpp ni suñu borom moo koy gis. Mu daal di fekk aw làmmiñam, fekk bëtam, fekk ab tànkam, fekk ab ay cëram, bañ cee def lu neexul Yàlla, wattu boppam. Waaw, wattu boppam. Waaw, wattu boppam. Ndax alquran dafa wàcce ñaari aaya ni leen ittaqullaha haqqa tuqaatihi. Waaye salaf, waaye borom mag ñi ñooñu ko jiite, ñooñu ko firil. Bi ne ittaqullaha haqqa tuqaatihi, aaya nekk loo xam dafa nekk saq alal muslimin, mu daal di xaw a diis, suñu borom daal di ñëw ni ittaqullaha mastataatum. Kon ragal leen Yàlla seen kemtalaay kartan. Moo tax boo demee ci yenn borom xam-xam dañuy wax ni képp ku ragal Yàlla sa kemtalaay kartan rek egg nga ci xàqatu xaadi ji, ndax foofu nga mën a yem. Lu tax? Laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Kon baatu li tax suñu borom farataal ci ñun koor mu jiitu mooy pour ñu jële ci ak li nga xam ne mooy ak ragal Yàlla gu mat sëkk. Waaye yemul foofu itam ci ponk yi, ginnaaw bi mu nekkee ponk ci yenn ci ponk lislaam yi koor. Waaye suñu borom wax na ci alquran ni sahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum zahra falyasumhu. Aay bi ñëwaat di texkiital beneen aaya bale di ko gën a dëgëral ni yéen weeru koor wi nga xam ni suñu borom ci la wàccee alquran, waaye alquran ci wàcc mu nekk donc ak njub la pour jullit yi. Waaye nag képp koo xam ne Yàlla mayt na la kartan, faman shahida minkum sahra falyasumhu. Waaw, boo Yàlla mayee nga fekkewaat, nga fekk koon daa fekk ko ren, amoo benn gàllankoor boo xam ni sariya moo la ko teg, amul la lu mën a gàllankoor, wooral. Waaw, wooral. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni buniyal islaamu ala xamsa, comme ni ngeen ko xamee, li ci njëkk mooy baatu seede ya. Ab jullit ginnaaw boo defee tawxiid, seede ni suñu borom rek mooy Yàlla, seede ni yonent bi daal suñu borom moo ko yenni, di taxawal julli ya, di natt asaka, wee di aj Màkka, la ci teg wa sawmu ramadan, waaw, ak woor weeru koor. Kon koor dafa nekk farata ci ab jullit. Hadis boobu nekk hadis bu am, hadis bu wér. Waaw, mu nekk hadis boo xam ni hadis bu wér la. Waaw, loolu mooy xukmu bi ca borom ca umma islam bi yépp dage nañ ni koor dafa war ci bépp jullit. Loolu moom ijmaa la. Koor dafa war ci weccu jullit, muy wujubu siyaam ramadan alal muslimin. Waaw, koor daal képp koo xam ne ab jullit nga daal koor da laa war. Waaye képp koo xam ne bañ nga ci koor farata gi mu nekkee farata ak war gi mu war, nga bañ ko, bañ ko xam ne ak bañu lànk la, bañu féeteerlu, kooku borom xam-xam yépp dañoo dëppoo ni loolu dafay bokk ci ab kéefar. Waaw, dafay bokk ci li nga xam ne mooy ak weddi. Parce que nag am na ay détails incha allah ñu ci dugg. Bi ki topp mooy am na ay surut yoo xam ne mooy waral nit ki di woor. Ginnaaw bi ñu waxee atem moom koor, taarif ko noonu ba ñëw ci suñu borom ni mu ko farataale, ñëw laal ci xukmu bi tuuti, muy moom mooy bokk ci ponk islam yi. Waaye am na ay surut yoo xam ni mooy tax nit ki di woor. Waaw, du da ngay xëy xëy rek daal di woor. Am na ay sart yoo xam ne moom ngay woor. Bi ci njëkk mooy faaw nga nekk ab jullit awalan, faaw nga nekk ab jullit. Waaw, faaw nga nekk ab jullit, ndax fa laa yajibu ala al kaafir. Waaw, ki xam ni dugg ci lislaam, waaye koor waru ko, bu wooree kan lay waral? Ndax moom li tax sart yi dañee pour mu woor, moom sart yooyu daje ko ci moom mooy nekkul ab jullit. Kon koor képp kuy ab jullit koor da laa war. Waaye boo nekkee ab jullit tamit du dangay nekk ab jullit rek, mais am na sart yoo xam ni faaw mu dajee pour nga mën a woor. Muy lan? Faaw nga nekk koo xam ni da ngay nekk al aqil, faaw nga nekk koo xam ni da ngay am xel, ndax fa laa yajibu ala al majnun wa ma ila dalik. Waaw, boo tàggale ko sa sago, tàggale ko sam xel, koor wàcc na la. Waaw, koor wàcc na la. Waaye itam faaw nga nekk koo xam ni baalix ngay nekk. Al baalix nag boo ko déggee mooy ku majeur. Waaw, moo tax am na yenn borom xam am na ñuy wax ni koor waru ki nga xam ne ab xale la, ab xale boo xam ne majeuragul, koor waru ko. Waaye nag bu ko defee duñ ko bañ, ndax dañuy sopp sax mu def ko. Pour lan? Pour ñu def ko tajriba, an ñu darriba alayhi li yata'awwaduhu ala al bulugh. Waaw, pour ñu mën ko cee entraîner pour bu demee ba nekk majeur mën koo tàmm. Ndax loo tàmmul bi nga nekk xale boo amul chance rek mën koo sàggane. Dootu na xale moom kenn satal ci moom mu woor. Moo dafa nga nekk baalix ginnaaw bi nga nekkee muslim, mooy ponk, mooy sudd bu njëkk bi. Da ngay nekk aqil mooy sartu saani bi, da ngay nekk al baalix mooy sartu saalis bi. Waaw, da ngay nekk koo xam ne ku majeur nga. Majeur nag da commencé ci góor. Waaw, doon sax am na ñoo xam ne baatu shaar bu commencé am rek, karaw yi poqataan commencé tax ak karaw yi naq yi commencé sax. Bu dee jigéen su commencé gis li nga xam ne mooy mën nii, wala mu am commencé am ay doom, am doom, foofu la majeur commencé. Waaye nag faaw nga nekk koo xam ne da ngay wér, da ngay am kartan.
Da ngay am kattan mooy da ngay mucc ci lépp loo xam ne xeetu amraad la, nit ki da ciy mucc pour mën a woor. Loolu dafa bokk ci sart yi nga xam ni day rek nit ki pour mën a woor, faa nga nekk koo xam ne ku wér nga. Kon nag fala yajib ala al marid alladi yasidu sawmu fi maradihi aw yuaqiru fi shifaihi. Borom xam-xam dañuy wax ne ki nga xam ni du wérul, bu ko leeree ne bu wooree koor gi dafay dolleeku moom ak wéradi, wala day tax day yéex a wér, kooku moom kooku am na daruriya boo xam ni moo ko tee moo tax woo mënul woor. Kon nag kooku koor waru ko. Kon nag sart yi daje ci nit ku war, faaw nga nekk jullit, faaw nga nekk ku am xel, faaw nga nekk ku mesure, waaye faaw nga nekk koo xam ni ku wér nga, ku mujj ci ay feebar la. Bu ko defee itam bu ñu ñëwee ci farat yi sart yi, waaw, coor nag faaw nga nekk koo xam tamit da ngay nekk almuqiim, maanaam tukki, maanaam xam nga alquran saxal na in kuntum maridan aw ala safar aw ala safarin. Waaw, bu ngeen nekkee comme da ngeen a feebar wala ngeen tukki, fa iddatu min ayaamin uxar. Waaw, yoo nga suñu borom dafa foofu ruxsa, waaw, ndax tukki bu sori. Nee na almuqiim pour sart yi dañuy nit ki mën a faa mu nekk koo xam dafa sax, fala yajibu ala almusaafir. Waaw, waaye ci ñàkk a bañ li ñuy bañ musaafir bi tukki nekk loo xam dafa nekk ñàkk a bañ goo xam ni bu amee taaqa boo xam ne mën naa woor, sopp nañ ci mu woor. Bu fekkee du fekk ci tukki bi du am ci moom benn masaqa, yaani in lam yajid fihi masaqa, tukki bi muy tukki bu fekkee du ci am benn coono, wér-gu-yaram may na ko mu woor, bu wooree tamit dara nekku ci, waaye nag bu wóorul tamit suñu borom defal na ko ruxsa. Waaye nag alqaadir, waaw, alqaadir li tax ñu tudd baat alqaadir bokkut ak albaalix. Li maa tax hunaaka farq bayna albaalix wal xaadir, ndax mën ngaa nekk baalix ba noppi ki doo nekk xaadir. Waaw, mën ngaa nekk baalix ki doo nekk xaadir. Xaadir mooy ki nga xam ni am na taaxa boo xam ni mën naa woor. Waaye boo nekkee mag ba nga xam ne àgg na ci am na, parce que am na borom xam ne ay at yu ñu indi koo xam ne bu fa mag eggee mu bu ko mënatu la woor, bu ko neexee day génne rek, am na lu muy génne, loolu ñu ci dugg. Waaye koor mën na da nga faa nga nekk koo xam ni xale nga nekk ci digg na man ko, waaye bu fekkee da ngaa nekk ba nekk magee, koor da lay wàcc yenn âge yi, am na âge yu borom xam-xam indi. Bu fekkee da ngaa nekk koo xam da ngaa feebar xam ne sa feebar bii mooy feebar bi nga xam ne alladi laa yurja shifaa'uhu, ani maanaam sa feebar bii feebar la boo xam ne yow yaakaaroo ci mën nga ci am ak faju, kooku tamit koor wàcc na ko. Waaw, koor wàcc na ko. Nga xam ni kon nag da ngay nekk alxaadir, faaw nga man, waaye boo feebaree nag koor mënu ko. Waaw, waaye ki nga xam tamit dafa ëmb ba ëmb boo xam ne ëmb ba da koy sonal, kooku tamit koor da koy wàcc. Ki xam ne dafay nàmpal, waaye nag iza kaana sawmu yadurru bihima aw bi walidayhima. Waaye ki xam ne dafa ëmb ak di nàmp, bu fekkee ëmb bi mu ëmb ak nàmpal bi mu nàmpal daf koy lor, bu ëmbee daf koy lor wala mu lor ki nekk ci biiram, kooku warul koor. Bu fekkee tamit dafay nàmpal ca nàmpal yi mënu ko boole koor gi, kooku tamit koor gi mënul ci moom. Loolu lépp dafay dugg ci alxaadir. Kon loolu mooy juróom mbenneelu sart bi. Kon nag mbokk yi, dañu yemale fii suñu kàddu. Ñu ngi ziare Mouhamad Oustaz Mouhamad Gaye, macha allah, ci mutaabaa bi, ak Oustaz Fadilat al Oustaz Cheikh Oustaz Mor Seck, mu nekk borom xam-xam. Xam naa du ñàkk ci dëkk fii wa Ndar, du ñàkk dina ñëw moom ci koor dafa wax ko te amul, incha allah. Bu ko defee rek nañu yemale fii suñu dars bi ba yimmi ay jamono, incha allah, ñu daal di ñëwaat ci yeneen duruus yi. Amatana allahu ala dini nabi wa xubbi cheikhina al imami Taybi, wa salaamun ala man ittaba'a al huda.